Maa lay bëggee de.
Waaye maa lay fay.
Maa yaay am jàmm.
Sant Serigne Touba, alhamdulilah.
Blouson bi nga sol ñëw tey, daa mel ni combat bi nag ñëpp doon xaar, jël nga combat.
Waaw, sant Yàlla rek, ñuy sant Yàlla bu baax a baax.
Jam Téeri moo gën a naqaree wutal adversaire ci làmb, yaay numéro 1 ci ñi gën a naqaree wutal adversaire. Nga jël général Malika mi fi ñëpp bàyyi, nga xamante ni gaynde mer la fanaanoo. Lan moo la dugal ci moom?
Waaw, man yàgg na maa jël ñu fi ñëpp bàyyi, ndax yàgg naa jël bi ma ko jël noonu la demee, Amady bi ma ko jël noonu la demee, kon loolu moom garaawul.
Général Malika loo mën ci moom?
Lu ma mën ci moom? Waaw, ñu ngi waaj rek, ñun moom ñu ngi waaj rek. En tout cas daal ñu ngi waaj bu jour ba Yàlla na Yàlla ànd ak ñun.
Da ngay xeex comme ni nga xeexee ak Tonnerre, wala da ngaa fas yéene bëre comme ni nga bëre ak ay morom?
Man moom xam nga làmb su may waaj damay waaj lépp indi. Su ma ñëwee lu ma fekk fee damay jël, damay jël. Man dama ñu naan lii laay pare, lii laay bàyyi, damay waaj lépp indi. Su ma ñëwee lu ma fekk fee damay jël, incha Allah, waaw.
Yaa général ku dàq bëre?
Maa ko dàq bëre fuuf. Général la lay bëre? Loolu ay naax plaqué lu muy bëre, loolu ay naax plaqué la lay bëre.
Naax plaqué Kese la am.
Kese lay bëre, luy bëre. Kese lay bëre, kese.
Amul leneen.
Forcé bëre lay def te moom forcé du ko du ko dolli.
Day xeex day.
Ndax day xeex, ndax day xeex.
Day xeex waaw.
Jam Teeri ngay waxal de.
Maanaam la moo xeex ci yow la commencé.
Jam Teeri ngay waxal. Bu ma wooyee xeex woo naa ci guxum soow.
Bu la ñaanoon na la taxawal nga samp jaago ñu xeex man a yow, di nga taxaw xeex?
Ay mbokkam du ko kenn du ko conseillé loolu. Kenn du ko conseillé loolu. Xam nga lu ko ay mbokk Xam nga lu ko ay mbokkam di wax.
Allo Diop ak daa sumaare.
Jam Teeri da nga koy woo ci xeex war ko. Bëre jeeg moom la ko gaa loolu la ko gaa di wax.
Mais ragal naa ne nag bokk ngeen ci combat bi, war naa bokk ci combat yi dàq ci at.
Bëgg naa mu doon meilleur combat d'année. Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def. Tan am ci ndam ñun.
Koy daan.
Ah.
Luy daan.
Liggéey rek. Ana say mbokk. Am gëm-gëm li nga liggéey. Parce que mën nga liggéey pare te li nga liggéey doo ko gëm. Mais gëmal li nga liggéey, ana say mbokk. Li da di bàyyi loxo Yàlla. Yàlla moo yor lépp, Yàlla na Yàlla suturaal.
Mbër yi en général léegi tukki dañ ko xewal, ku jël avance dem tukki. Jam Téeri fii lay préparé combat wala day voyage?
Làmb fii la xewee Sénégal. Europe boo fa demee loo mën defit boo ñëwee fii da ngay bëre. Entraînement dëgg làmb fii la nekk. Tukki boo gisee gars yi mooy ay temps récupération affaire yooyu moo tax gars yi faral tukki. Mais boo dee entraînement combat combat bëre rek, yaakaar naa loo mën a daj fii mënu ko daj feneen. Ndax fii di nga contact, di nga dem diin, di nga boxe, di nga def lépp. Mais nag temps récupération fii la ëppee, lekk yu baax yooyu fii la ëppee, loolu moo lay wutale.
Ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wax fi ngay toog. Tonnerre tey ak Tony Junior, ku ne xam na ni Tony Junior sa doom la, sa frère la, sa lépp la. Tey muy bëreeg Tonnerre, nan la war a mën a abrégé combat ba am ci ndam?
Waaw, Tonnerre champion la, def na fi lu ne, daan na ku ne. Tony xale la bu ne ci yoonam di ñëw, sama rakk la, ñu bokk tunu jandeer, bokk lépp. Tey day jox cër, day jox cër Tonnerre, mais cër bi bu mu ëpp. Déedéet.
Soo tuddee cër boobu.
Da nga koy jox cër, mais mbër bu mag saa yoo ko bàyyi xelam mën na la tromper. Da nga koy teg lu mu attanul, mu bàyyi la combat bi, ndax coono yi la gars yi di wutee. Xale moo gën a ñeme coono ko mag. Saa yu combat bi taree, bu combat bi taree ci moom rek faay am, te bu faay amee nga daan nga jib. Mais saa yu ko tuuti respecté, erreur mën naa am. Mais Yàlla tuuti am ndam parce que mooy sama rak. Jaajëf.
Nuyu naa la.
Fay naa la jële.
Jàngoro yëpp dañoo dajaloo nga jël Siteu, ñëpp dañ ko fee bàyyi. Jam Téeri mu naqaree wutal adversaire nga jël ko, lu tax?
Waaw, looloo ma war. Man bugguma lu yomb te xaaruma sama lamb lu yomb, lu mu gën a metti gën a baax. Waaw.
Dama ko laaj léegi ci kaw. Mu ne ma taatu wëlis bi nga yor benn kele mooy dëpp naax plaqué.
Barki yenente Yàlla Muhammad, buñ tàmbali woon di sub bëre suba ba ngoon, li may bëre du ko bëre. Bët bi mu yor, bët boobu maa ko dàq fuuf, bu dee làmb maa ko dàq fuuf. Mbër mu ma respecté la nag vraiment, ndax champion la, mais man plus champion la, maa raw empereur.
Nee na say kilifa, say mbokk, say xarit, say am di jàmm ñi la bëgg xalaatuñ laa digal pour nga xeex ak moom.
Yàlla xam na ne damay xeex ak moom, dama koy xas-xas loolu. Tey la suñ première jàkkaarloo, na xool lu mu yor ñu teg ko, ma teg li ma yor, damay xeex ak moom. Xaw ma naxe ci ay làmb. Arrière day toj sama gàllaaj, baaxul ci man. Dama ko arrièreal benn pas. Man njool yabu ma sax, waxuma la ak ndaama.
Nee na Moom ndaama bu wow kongu la dëgër këcc faalewul benn.
Waaw, jàmbaar la, jàmbaar la, dama koy nangu loolu, jàmbaar la. Moo tax ma bëgg a bëreeg moom, ndax damaa bëgg di bëreeg jàmbaar, te xam naa ne moom jàmbaar la, dama koy ñaanal jàmm rek. Waaw.
Moom yaa ko laaj wala moom la ko jox?
Non, laaju ma ko, man ama tollatuma fu may laajee mbër. Kal su ma koy laaj, lan laa koy laajee? Man dama marqué sama empreinte ci làmb.
Mais moo la may saaf.
Non, dafa ma may sens, comme sens mooy maye sens. Moom bu ngi toog booba léegi di jooy ndax bañ a bëre, kon nag amul xalaat, mooy loolu noonu.
Mun ngaa xalaat ngeen samp jaaga taxaw yéen ñaar ne da ngeen ku lay digal loolu.
Loolu day am bu soobee Yàlla. Non, képp ku ànd ak man du ma waneloo ginnaaw, damay suul samay tànk.
Importance combat bi xam nga.
Moo tax ma concentré wu ci bu baax a baax a baax. Waaw.
Ñu bari daa am fu ñuy xaar général Malika. Waaye Jam Téeri mi dugg nga ci guddi gu ba seregul de.
Waaw, incha Allah, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Lu mu gën a wow, lu mu gën a am doole, gën a baax. Jàmm rek laa koy ñaanal ba bis ba.
Combat bi foo koy préparé fii wala da ngay voyage?
Lu mu laaj rek, lu mu laaj man maa ngi ci. Lu làmb ji laaj rek man maa ngi ci. Waaw, lu làmb ji laaj man maa ngi ci.
Looy wax waa Kër Masar?
Malika, Yëmbal, benn baraak, buun, Kër Massar, àll ba ñax, montagne, Mbëbës, ñaagi, ñàkkorob, Tivaouane Peulh, Daaru Cub, Bambilor, Gorom, Gorom 1, Gorom 2, di wuyu waa Noflaay. Képp kuy bëggee général, maa ngi lay bëggee di la jox sa wàcc waay, ndax dañ maa yónni yaa xam te ma te taxawaalu waruma, te li may lim noonu yëpp mooy loolu noonu, dañoo nekk sama ginnaaw. Waaw.
Kon daal nañ la xaar retour général nañ ko xaar.
Bu saf sàpp.
Mais da ngaa changé look bi général.
Waaw, c'est normal, général new look, général bu bees tax. Bu ma ñëwee dinañ xam ne général bees tax ñëw nañ. Daa am ci lu ma nekkoon, am ci lu ma jógee, am fu ma teg sama bët. Kon du yii moo ma koy teree, mooy loolu noonu.
Général da ngaa xajam.
Waaw, c'est normal.
Général da ngaa bandi.
Mbër laa.
Cey général. Kaay caba cege cege camba cegi cegi ragi kaay te ceg ragi ceg ceg ragi ceg ceg ragi ceg ragi ceg ragi ceg ceg gin gin gin. Yaa man yaa ëpp doole. Fii la. Allah la ilaha illallah. Waaw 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 waaw. La ilaha illallah. Eh général Malika. Jam Téeri général. Jam Téeri général. Merci. La ilaha illallah. Jam Téeri général. Combat ba yëngu na. Waaw. Ayca dem leen. Kaay. Lébu. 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 Waaw. Waaw. La ilaha illallah. Waaw waaw. Ma ngay ñëw. Général Jam Téeri. Dañuy dajawaat. Xale ñoom ñaar duñ bàyyi. La ilaha illallah duñ bàyyi. Duñu bàyyi. Ñoom ñaar duñ bàyyi. Jam Téeri ca général la jëm day demaat. Du ko xiif. Waxoon naa la ko. Du ko xiif du ko bàyyi. Plateau ba la jëm. Du ko bàyyi. Waaw. Tàng. Yaram bee tàng ñu may leen ko. Ay lay la laaw. Général Malika. Gonek Malika Kër Massar. Ay lay la laaw. Waaw waaw. 2 7 2 7 2 7.
Ban seet kan dina baar.
Waaw kuy dina baar. Ah dina baar la tudd. Non kon yow xam nga njariñu dina baar.
Ah, waaw, day faj lépp.
Xam nga njariñu dina baar. Anamu. Da nga gaay ay daa la jóob da ngay xoolal xamuñu lu baax.
Non, sama gars yi daal mooy loolu quoi, vraiment. Maa ngi leen di sant bu baax, ay taala daa sama grand yëpp maa ngi leen di ziare yëpp kuluhum.
Ana ma dam lan la gën a bëgg?
Madame muy kër ga. Moom Bëgg na raisin de.
Ah, ak lan?
Chaque jour mu jënd jooju ma raisin.
Ah,
Loolu la ma seeti kaaño man ko baal ma am ku lay jëndloo.
mais am nga combat?
Si man booy ba mujjee bëre Papa Ja
Koo jël? Bàyyi sey ngay def waay, bàyyi yi ngay def.
barki Serigne
Non, bàyyi ko rek.
Ibu Afia.
Non, bàyyi jàmm.
Non non, si si si.
Non, bàyyi li ngay def.
Non, Ibu Afia.
Mais war a wax booy boobu.
Waaw, booy la, sama booy la. Damaa def nga ni retour pour jël booy. Booy bu ndaw laay bëreel, xale laay bëreel. Maa ko mag, maa ko boy combat ba may bëre bërewul. Lépp lamb maa ko ëpp.
Revanche ngay jël. Sa combat boobu
Non, du revanche sax, lamb la rek. Maa dal foofu rek. Damaa wàcc temps, damaa wàcc.
da ngaa bëgg a wàccee sa bopp. Lamb amatul wàcc léegi.
Ah non, léegi sax lamb moo demee noonu.
Xale bu prouvé dañoo war a bëre.
Waaw, vraiment lool lamb lool la. Lamb boo xoolee léegi ni muy doxee, amatul kii temps combat la am, amatul lee. Xam nga lan la? Na amateur yi bëgg, promoteur bi bëgg rek, loolu mooy lamb léegi. Vraiment loolu tamit geste bu nga xam day doxal lamb la. Surtout grand yi ñoo ko jiite. Kon tamit ñun mënuñu lu dul jaar ci loolu rek. Waaw, léegi lamb daal nekkatul ay catégorie.
Am nga dat?
Waaw, yaakaar naa mois de janvier la incha allah.
Janvier nga fas yéene bëre. Fii nga koy préparé wala da ngay voyage?
Waaw, incha allah. Non, maa ngi fi.
Xalaatoo dem bàyyi fi fa dem. Xam naa la.
Non non.
Non, da ngay dem de. Na ci daa wax.
Mu ngi aajow sama staff rek.
Na ci Talla Diop wax.
Bu mu ngi aajow ci ñoom rek. Buñ ko bëggee woon Gambie sax fa laa ko def, buñ ko bëggee woon Maroc, buñ ko bëggee woon fuñ ko bëggee ñoom loolu xam nañ, xam naa. Man seen waaw rek laay déglu. Oui.
Maa lay jaajëf.
Maa lay jaajëfal bu baax, da nga gaaw nag o.